Salut les amis, alors dal leen jàmm ci seen podcast Wolof Tech. Alors tey nag defuñ benn podcast, defuñ émission, mais juste pour vous dire que week-end bi passé def nañ benn épisode boo xamante ni épisode bu am solo la, ñu defoon ko ci Smart Cities yi. Épisode bi nag mën na 2 heures de temps. Alors man ak sama invité bi sax Banel, gisuñu sax temps bi muy jàll parce que li ñu doon wax c'était vraiment passionnant. Li ñu doon wax aussi dafa am njëriñ torop. Dañ doon waxtaan ci dëkk yi, naka lañ ko mën a defaree pour ëllëg, utiliser ci jëfandikoo maanaam xarala yu bees en même temps. Alors nekkoon na nag benn waxtaan boo xamante ni bu am solo la, ma def ko man ak moom. Comme ni ma leen waxee léegi, épisode bu gudd la, mais jël leen seen temps ngeen déglu ko bu baax a baax, parce que li ñu leen ci wax am na solo. C'est-à-dire boo xoolee naka la ñuy defaree dëkk yi, jëfandikoo en même temps xarala yu bees yi, maanaam dëkk yi nga xamante ni ci lañ war a dëkk suba. Tey ji nag am na ay difficultés yu bëri yoo xamante ni ñu ngi koy jënd dund ci dëkk yi, mu jëm ci wàllum transport, mu jëm lu ci wàllum assainissement ak yeneen xeet yu bëri bëri nga xamante ni tey ville yi ñoom ñoo ko waroon defar. Tey jii nii gis nañ ne amuñ doole boo xamante ni sax mun nañ koo permettre ñu def ko. Loolu moo tax aussi gouvernement am ci solo trop. Alors point yooyu yëpp waxtaan nañ ci, mais li gën a am solo, li ñu gën a waxtaan nag mooy avant sax ñuy wax waxu technologie, avant ñuy wax waxu xarala yu bees yi, nit ki déjà foog mu defaru, nit ki déjà foog mu xam lan la bëgg pour dëkkam déjà. Donc loolu mu nekk point boo xamante ni waxtaan nañ ci aussi ci aspect yu bëri bëri. Donc maa leen di conseil ngeen dem déglu épisode boobu noonu parce que épisode bu ama am solo la. Incha Allah week-end prochain nag dinañ ñëwaat ci yeneen épisode yu bees, incha Allah. Merci beaucoup, ciao ciao.